Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Maa ngi jégalu nag ci photo ku jigéen kii ma fi affiché, waaye ngir ay leeral moom moo tax ma def ko. Mi ngoog, dama doon xool ci Facebook bi ba jékki-jékki yem ci vidéo bi nii. Comme ñun des fois dañuy faral di wax ci ay mbir yu bari, ma ne comme lii actualité la, xaaral ma déglu rek, ndax man xaw ma woon sax ndax Sadio Mané dafa takk soxna wala amul woon soxna ak yu demee noonu. Loolu moom xaw ma ci woon dara, ndax mbiru football moom yitteelu ma. Waaw, léegi nag ku jigéen kii nii, li tax ma ciy wax sax moom mooy que ne dafa laalaale diine, dafa laalaale diine, laalaale ay jikko yu rafet, te jikko yu rafet kenn mënu koo génne ci diine, kenn mënu koo génne ci diine, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ci loolu la ko taggee: wa innaka la ala xuluqin azim. Yow de am nga ci jikko yu màgg yi, jikko yu rafet yi. Te tamit dafa am mbir yoo xamante ne doomu aadama daf ko war a jombale boppam, mooy am kersaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nit ki su fekkee ne amoo kersa, defal loo neex. Kon alxayaa min al iman, kersa dafa bokk ci ngëm Yàlla subhaanahu wa taala. Léegi nag mal asaf, jigéen ñi moom malheureusement daanaka ñu ci bari kenn amatu ci kersa. Du ñëpp nag, waaye classe gii nii ak ñeneen ñu may gis ci Facebook bi, YouTube beeg, ci réseaux sociaux yi, ak ñi ngay dundanteel ak ñi ngay nekkal ak ñëpp, ñu ci bare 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 amatuñu kersa, amatuñu kersa, vraiment amatuñu kersa. Bu ñu gisee lu baax sax duñ ko encourager. Bu ñu gisee benn geste bu baax, au lieu que ñu tirer ci ay leçons wala soit ñu nangu mbaax googu noonu, waaye dinañ fexe ba xajamal mbaax googu noonu nit ñi di gis. Waaw, ndax nañ ko déglu ba pare, suñu paree ñu ñëw ci ay jàngat.
Yéen seen bés bu jotee rek ñu takk leen, tubaarikàlla macha Allah. Du ay xale bu yiw fii fekk nañ fi caga ci mbedd, ñu defar ko ba mu rafet, takkaat ko. Bu leen kenn xas wala mu leen di dénigrer. Nit ki ni nga mel, tu es naturel comme ça. Du ay wax mooy tax mu dañ, du ay Sadio Mané takk na xale bi nga xamante ne lu làkk du làkk lu dul alxuraan mooy tax ngeen changer seen jikko. Nit ku leen di bëgg da leen di bëgg ak ni ngeen melee.
Waa mbokk yi, foofu xam naa ne ñu indi fa ay leeral. Mbokk yi, li vraiment lii dafa ruslu. Xaw ma ndax am doomu jullit la, xaw ma lan la, waaye lii dafa ruslu. Nee na nit ki nekkul ne dañoo takk diw mu nekk day làkk alxuraan wala yu demee noonu moom mooy tax ngay changer sa jikko. Nit chaque jour da nga war a améliorer wu, di changer sa jikko, même budul sax dañ cee séentu pour nit takk la. Nit jigéen da nga war a rafetal sa jikko, même boo amul jëkkër, même bu fekkee ne da ngay dund ba génn àdduna doo am jëkkër. Li la Yàlla sant mooy nga rafetal sa jikko, sol col gu jot, dund sa diine. Loolu da nga ko war a def boo amee jëkkër, boo amul jëkkër, boo séentoo ne da ngay am jëkkër ak boo séentuwul ne da ngay am jëkkër. Kon li lay waxati rek ci sénégalais yi, sénégalais yi ñoom seen jëm bopp, éducation bi nga xamante ne moom moo war, moom moo amul ci ñoom. Ñu ci bari nag laay wax, nga xamante ne da ngay vulgaire, yow jàpp ne yow ni nga mel mënoo koo changer. Déedéet, nit ki da nga war a tarbiyer sa bopp, di changer sa bopp. Gis nga, baax baaxlu dafa am solo, bu yàggee rek nga baax. Waaye su fekkee ne yow da nga ñëw ne yow daal yow doo mës a changer ni nga mel, mel nga ko tout court, jeex na. Loolu moom mooy ku nar a alku, ku nar a sànku. Nit ñu ci bari jékki-jékki wuñu rek baax, déedéet, dañ doon xool lu baax, di roy lu baax.
Di wax lu baax, di baax baaxlu ba Yàlla def leen ñu baax. Waaye yow, su fekkee ne yow da nga ne yow doo tàggatu ci lu baax, su boobaa da ngay continuer di bon rek. Ndax nit ki li nga bëgg sax yaa ngi ciy tàggatu. Ñaata ci ay nit ñoom ñoo nekkoon ñoo xamante ni xamuñu benn métier, lu mel ni journaliste, journalisme wala yeneen i métier, mais dañ cee tàggatu ba dem ba miin ko, ba dem ba xam ko, ba dem ba bëgg ko. Waaye yow nga ne yow doo tàggatu ci jikko ju baax ak jëf ju baax, wax yu baax. Loolu moom mooy kay danga bëgg a dee ci bon.
Juste conseil bi ñu leen di jox mooy jigéen warul yomb, dafa war a téye boppam, régler, xam moom mooy kan. Mais cadre ay ibaadu laak du sol perruque ak du nekk ci TikTok beeg du nekk ci lii, du nekk ci laa. Nit ku nekk sa wërsëg ngay lekk. Am na fi ñoo xamante ne lijjantiwuñu Sadio Mané bu ñëwoon di leen ñaan si, am nañ ku ñu bëgg koo xamante ne kooku leen gënal ku ne ci àddina, ay milliards day jeex Sadio.
Waaw, beneen bi mi ngi naan amul kii ibaadu laak, amul day nekk ci TikTok bi, amul day nekk ci lee. Yi ngay wax fii nii yëpp du waxi dara. Genre gii nii vraiment seeni waa kër waruñu leen bàyyi sax ñuy wax. Ndax nit ki bu fekkee dafa nekk ibaadu, loolu moom moo gën ki nekkul ibaadu. Kii muur yaramam, kooku moom moo gën ki muurul yaramam. Ndax ki def santaane Yàlla ak ki ko deful bokkuñu, mënuñoo fexe ba bokk. Mi ngi mel ni kuy julli ak ku dul julli. Ndax danga leen di yemale? Doo leen yemale. Yàlla mu ne: hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun? Ndax dina yem ki xam ak ki xamul? Ki xam ne Yàlla moo ma sant lii, ma taxaw ci nekk ci, ak ki nga xamante ni xam na ne xamul ne Yàlla moo ma sant lii, fitteerlu dem. Ñaar ñooñ du ñu yem. Beneen aaya, Yàlla mu ne: amman huwa qaanitun ana al leyli saajidan wa qaa'iman yaxzaru al axira wa yarju rahmata rabbik hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun innama yatadakkaru ulul albaab. Yàlla mu ne mu ndax dina yem ki nga xamante ni guddi gi da koy julli, day julli bay julli guddi, ak koo xamante ni moom defu ci yooyu yëpp, faarewul sax àllaaxira, yëgul ne àllaaxira mi ngi am, jëfalu ko jëf ju baax. Ndax ñoom ñaar dinañ yem? Duñu yem. Duñu yem fii sax ci àdduna, waxuma la ak nag àllaaxira. Ndax ku gis kee nekk ci lu baax di nga ko respecté, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee. Dee leen muuru, su ko defee ñu xam leen ba pare xàmme leen te kenn du leen lor. Lan moo tax ñaata ci ay scandale ngay gis ci jigéen ñi? Li ko waral mooy seen sol yu bon yi, seen sol yu bon yi ak dox n'importe quelle heure ak mel façon jikko bu nekk, ñuuxu góor ñi,